Salaamaaleykum am internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu Borom daal di def jàmm, def ko ci réew mi ci barke ku tedd ki di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ma daal di seet si woon sama yaay, ci ma seet si kenn du leen ko présenté, muy sama yaay, sama xarit, macha Allah, taalibu Cheikh bu mag bi, bëgg Sëriñ Babacar Sy lool, fas yéene waxtaan ak moom. Ma daal di koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, muy Maman Gentille bu père Bour Guéweul, Maman Gentille bu Thione Seck, macha Allah. Ngeen gis kii di Wally Ballago Seck, sortie bi nga xamante ne nii def na ko, te ñoom dañoo jege lool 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 kii di Thione Seck, jege Wally Seck lool. Su ko defee rek ma fas yéene waxtaan ak moom tey, moom ak borom këram. Maman Gentille, ma daal di dooree ci yow, sama yaay ji, ma nuyu la bu baax.
Waa bàjjan, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziyaara bu baax, yow ak ñi nga àndal, nuyu waa àdduna yépp, ñaan ñu commencé bismillahi rahmaani rahim, pare ci alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye nag maa ngi nuyu sama boroom kër, di ko ñaanal jàmm ak sutura ak xéewal, ñaan ci barke Sëriñ Babacar Sy, yal na réew mi sedd guy, ndax nag ñun jàmm rek lañu bëgg.
Macha Allah, mu nekk loo xam ne am na solo lool. Maman Gentille, ku la xam xam sa diggante ak kii di Thione Ballago Seck, dem si Yàlla si Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko aljana ci barke Seydina Muhammad bi ñu tijjee. Moom tamit ak sa jëkkër ñu nekkoon ay xarit, daan liggéey ci lu bare bare bare. Ñu gis kii di Wally Ballago Seck, sa doom jooju daal di def ab sortie, gis nga lim ci wax. Maman, ñu gisee wax jooju léegi, réew mi ku ci nekk yaa ngi ciy wax.
Waa bàjjan, xam nga Wally moom dañu naan macha Allah, moom boo ko dugalee ci bërigo tiirit bu génne day weex tàll. Sortie bi mu def, xanaa ku bëggul a dégg ni dégguma, wala nga bañ a gis ni gisuma, waaye Wally lépp loo xamante ne nii day setalu der, setal gor, wax na ko. Nee na liggéeyuma ci xaalisu gouvernement, gouvernement mosuma jàppale, liggéeyuma xaalisu pare, ñaanuma kenn, li ma yore maa ko moom, am fulla am fayda. Waa moom otoom jënd ko jaayaat ko, ndax dafa aay, dafa aay, loolu dafa aay. Gis nga bàjjan, li ñu war a wax ci réew mi waxuñu ko de, ay li ñu war a wax a bari.
Nga yaakaar la lañu war a wax ci réew mi?
Bàjjan, réew mi naqari na, ku ne réew mi neex na dangay wax lu neex. Nit ñi xiif nañu, nit ñi mar nañu, nit ñaa ngi yalwaan bés bu ne ci internet bi lu ñu fajoo. Nañu def ay social ci hôpital yi, nañu xool ñee ca kaso ba, nga xam ni ku baax a nga fa, ku bon a nga fa, ñu nekk fa nekkin wu metti, mettin wu ñaaw, te nag ay citoyen lañ de, ñu taxawu leen. Am na yeneen yu ñu war a lijjanti wulul Wally mi. Am na ñoo xam ne ci biir ndox mi la ñu dëkk, am na ñoo xam ne ci école yi la ñu dëkk, am na ñoo xam ne dañuy xiif, mar, rafle, waaye dañuy doon gor, daal di delloo seen bopp ca woy wa, gor rek a sonn, du yolwaan te rus naa ñaan. Waaw, loolu jarta lijjanti. Ñu bàyyi Wally Seck mi nga xam ne li muy doon doon xale, moom fexe na ba marqué empreinte am, tubaarkàlla macha Allah, di liggéey liggéeyam ba pare, mbooloo nag tafu ci gannaawam. Wally Seck yorul këram moom kese de, ay kër la yor. Wally, nañu may xale bi jàmm. Gis nga ku juróon yërëm Wally Seck, ku sañoon bokk ak moom. Wally Seck ku sañoon sa yaay jur ko. Wally Seck ku sañoon ne ah Wally Seck mii de maa ngi moom a bokk ndey ak baay, wala maa ngi moom nangam ak nangam ak nangam. Nañu ba Wally mu dem, nañu bàyyi jàmbur bi, nañu bàyyi jàmbur weñ wi na ma bàyyi.
Acca, weñ bi bàyyil sama yaay ji. Bi nga gisee Wally Seck daal di def sortie boobu, daal di wax ndeysaan ba xol ñu bari daal di yëkkatiku, yow lan nga yëg?
Xanaa rek dama ko xool rek xool wéetaay, waaye nag fekk ñu ngi fi ñun, Wally du wéet de. Billaahi wallaahi taalaahi, ñàkk na coon waaye ñàkkul coon, ndax coono ko jur xëy na ak jaaga, waaye gënuñoo bëgg Wally Seck. Li may def ni sax bariwul, li may toog internet ñëw may wax bariwul, ndax Wally ñaan la gën a soxla ay wax, te li may ñaanal Wally ak li may yéene Wally, Yàlla laa ko seedeel. Ñu xool Yàlla, xool baayam ba ca àjjana, xool yaayam ju baax ji, xool Wally li mu tegale ci ay naqar, ñu bàyyi jàmbur bi mu dem. Nañ ko bàyyi mu dem, ndax suñ ko bàyyiwul leneen dina am.
Barke Sëriñ Babacar, bu ñu bàyyiwul Wally leneen dina am. Lu leer laa la wax, lu ne mën naa xew. Ndax Wally Seck nit ñi Yàlla moo ko def ci xoli jaam yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Wally murid yi bëgg nañ ko, tijaan yi bëgg nañ ko, xaadir yi bëgg nañ ko, laayeen yi bëgg nañ ko, te looloo yorum réew. Te ñëpp dinañu jóg nag ci zaayir ak baati, nañu may xale bi jàmm.
Ñiy wax naan trop c'est trop, nan nga koy jàppee? Maanaam lu ëpp tuuru, ni ko olof di waxee, nooy jàppee loolu?
Waaw, wax nañ dëgg, lu ëpp tuuru, te lii nag day bëgg a ëpp nag. Ndax ñoom bu ñuy jàpp Wally ak buñ koy créer, lan lañ koy créer? Lii dafa ëpp, trop c'est trop. Wax nañu dëgg, moo moom alalam. Man suñu kër gi tey bu neexoon tey buur du ñëw ne day jaay kër gi. Su ma neexoon du ma jëli fee sama client ñëw jaay kër gi. Lu ci kenn mën turu kana ci ne nit lu mu moom bu ko neexee jaay ko. Nañu may kii jàmm te lijjanti ji néew gi doole yi, ñi feebar di yalwaan ci internet bi ndax ñàkk lu ñu fajoo, nañu def ay social ci hôpital yi. Loolu mooy dëgg.
D'accord, papa Buur da koy wax tout le temps, mooy bi nga xamante ne ni doon nañ maye sa doom bu jigéen muy Nasira, moom Thione Seck lañ joxoon cëru baay bi. Bi nga gisee kii di Wally Seck daal di dégg nga li nga xamante ne ni moom la wax, daal ne moom pare na pour daal di wuy ji, nañ ko daal di woo, noo gisee loolu ak lan ngay wax?
Day wujje ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, ñun ñëpp àndandoo nag. Képp ku bëgg Wally Seck, man Maman Gentil maa ngi lay wax na ñëpp def ay vidéo sànni, ndax Wally Seck du ko ndawaa, du sagar de, du doom ju ñuy sànni de. Wally buñ ko woowee ñëppay taxaw. Kon nag jéem a teg yëf yi ci suuf, bàyyi ko mu liggéey liggéeyam, mooy jàmm ci.
Wally Seck daal takkewul, laalewul, yoonam newu ci.
Ah, lan la taqe? Moom yëkkati na loxoom de. Li maam Njaay Savon naan damay fëgg sama dënn sama caq yëngu, waaye moom yëkkati na loxoom de ni gouvernement mosuma dimbali. Waa li leeru lebu ma kenn, li ma yore maa ko moom. Ah, Wally bokk ci ñi naan jógal yeewul naaj na de, day yeete waaye kenn du ko yee. Nañu bàyyi jàmbur bi, nañu bàyyi jàmbur bi. Lii mësuma koo def, mësuma wax ci Wally Seck. Tubaarkàlla, li ma waxoon rek laay waxaat, bëgguma répétition yi. Toog ñaanal Wally moo ma gënal di fangaaral. Yaayam daf ma daan wax ni ma wallahi mi ngi ci dëgg tey, man maa jur Wally, waaye xam naa ne yaa ma ko gën a bëgg. Barke Cheikhou Tidiane.
Def na ko ca way ba kay, ndax nee na Thione chéri maman Gentil, ndeysaan, ah maman Gentil chéri papa Buur, ci way bi daal na koy way, daal lay tudd. Kon nga xamante ne nii keroog ba nga xamante ne nii tamit kii di papa Thione génn àdduna, ñu gis la lool lool na nga mel ba nangu woo sax wax, ndax li nga meloon ci ñoom la.
Waa papa moom man du ma bëgg de wax ci moom, ndax tiim naa ku ne. Boo tiimee sa yaay mu génn àddina, nga tiim sa papa mu génn àddina, waaw keneen koo tiim tamit dangay xam ne rek kulli nafsin saa'iqatul mawt. Waaye papa Thione diirub mu génn àddina ba tey mi ngi sama biir xol bi, moo tax foofu moom dañ ko pause rek. Te bàyyi
Dafa ndeysaan, bul déedéet, bul def loolu, bul def loolu. Li ngeen sekkoon ndeysaan Moo tax ba nga jël comme li papa Bour wax ndeysaan sànq, bañ jël cër daal, parce que bàyyi la képp ku la ko def rek am na fu mu la teg, maman Jeanne.
bàyyi Wally rek mu doxal. Waaw, bàyyi la moom koo ko jox rek daa am foo jaar ak moom. Te xam nga sama mag gi nag Maar Yaasin daf maa ràññee woon nag. Man duma ànd ak ku ma ràññeewul. Su may ànd ak yow nuyu la ñaari yoon nga ne ma kokkan la, dootuma la xool. Waaye papa daf maa bëgg, papa Thione damaa bëgg ba bëgg samay sët, ràññee ma ba ràññee samay sët. Moo tax bëgguma dugg ci papa Thione. Papa Thione moom duma ci dugg, nañ ko dagg foofu.
Ndeysaan,